ومسكني سلم من الفجار وامن على الآل بماء جاري، واجعل ربي مننا معجلة جالبة لمنن مؤجلة. يا حي يا قيوم كن لي مجيب، أنت المجيب والكريم والرقيب، إليك وحدك فرت من سواك.
Comité initiative pour l'eau de Touba, ñu gën ko xam ci Maawu Rahmati, ñu sos ko ci atum 2006 ginnaaw ndigalu Serigne Saliou Mbacké mi nekkoon xalif général des Mourides sa booba jamono. Maawu Rahmati di wéy liggéey bi ba mu tàbbi ci loxo Serigne Moustapha Dieng mi nekk ca bopp ba, ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des Mourides. Liggéey bi nag mu ànd si ak Serigne Abdou Khadr Mbacké ibn Serigne Cheikh Assou Fall, feggoog Serigne Moustapha Mbacké ibn Serigne Moussa Bassirou di ñaareelu toftal bi. Maawu Rahmati ëmmam di njàppandal ndox mu sell ci biir Touba, waaye nag yaatu ñëpp mën see jote, ànd si ak bànqaasu nguur gi nga xamante ni mi ngi ci wàllu hydraulique ci biir Touba. Maawu Rahmati taxawaayam ci indi ndox mu sell ci Touba doon na lu mucc ayib, ndax nag firnde am na ci. Daan nañu nemmeeku ni jafe-jafe ndox daan na am, waaye nag tamit bi mu ñëwee gis nañu ni mbir mi gën naa ñëw, ndax sax daan nañ toog ay ayubis ndox du am, askan wi daan dem di rootaani. Waane Maawu Rahmati mën nañu wax ni indi na ay saafara ci yooyee situation. Maawu Rahmati ci mission bi nga xamante ni mi ngi koy amal bokk na ci saa su paan amee ci forage yi nekk ci Touba, li muy njëkku sàkku ci nguur gi mooy ñu wut pompe. Su ko defee ñoom ñooy yor liggéey bi ba lépp mën a yemb. Seeni taxawaay tamit yaatu na loolu ci wàllu réseau hydraulique bu Touba, ndaxte mbooleem fu tuyau yu bënn nekk ñoom ñooy dem réparer ko. Su ko defee ndox du mën a yàqu, waaye tamit askan wi dinañu mën a am ndox saa su nekk. Seeni ay équipe yendaluñu fanaanaluñu, ñoo ngi ci terrain bi di xool réseau bi, di koy saytu saa su nekk. Tey ji bi nemmeekoo ni Touba am na 29 ci ay forage ak tamit lu tolloog 1200 kilomètres. Taxawaayu Maawu Rahmati ci saytu bi ba lépp mën a jàppandi, loolu doon lu mën a teg loxo. Ci wàllu entretien bi, Maawu Rahmati dina ci ànd sax nag ak unité de maintenance hydraulique de Touba, di kuréel gu fi toogal nguur gi di saytu wàllu forage yi. Waane Maawu Rahmati bàyyiwu leen, dina leen gunge ba liggéey bi mën a antu sa nan ko bëggee. Ba tey tamit Maawu Rahmati saa su nekk dinay wàcc ci terrain bi, dem di diisoog askan wi, wax ak kilifa yi nekk ci gox yi, ngir nag ñuy mën a saytu branchement yi. Képp ku bëgg def robinet sa kër nga mën si déggoo ak ñoom, ñu mën la teg sa yoon. Su ko defee réseau bi kenn du ko mën a salfaañi ba ndox du am benn gàllankoor. Maawu Rahmati dina jël ci gafakam di jàppale unité de maintenance hydraulique bi nga xamante ni moo fi toogal nguur gi ci wàllu carburant saa sunu waree dem def intervention, di leen di tamit yembal ay pièces de rechange ngir panne yu bette yi. Ñu nemmeeku tamit Maawu Rahmati saa su courant coupé ba machine yépp taxaw, te sax mën naa indi ay gàllankoor ci forage yi ba distribution bi du jaar yoon, askan wi mën si am ay jafe-jafe, ñoom ñooy yembal carburant bi jëm ci groupe électrogène yi dawal forage yi. Ba tey am nañu beneen taxawaay bu am solo ci dëkk bu sell bi di Touba. Nemmeeku nanu ni màggal Touba askan wi ñëw dina takku, boole kook gox yi itteewoo ndox ci biir Touba takku nañ loolu tamit. Su ko defee Maawu Rahmati mooy indi solution ci li mu gën a gaaw a gaaw. Dinañu yembal ay camion citerne tas ko ci mbooleem gox périphérie yi, ñu mën a nag jàppale population bi ñu am ndox mu set sell ci jamonoy màggal Touba. Lii nag doon mission bu ñu yàgg di def, te nag saa su nekk askan wi di yëg njàppandal bu ni mel. Jéego yu am solo yi nga xamante ni Maawu Rahmati mi ngi koy def ngir nag saafara ñàkkum ndox ci Touba ak tamit yembal ndox mu sell, mi ngi ci ànd ak ay partenaire am yi nga xamante ni saa su wootee dinañu ñëw, ñu si mel ni El Hadj Serigne Gueye, El Hadj Mandiaye Diongu, Serigne Mboup CCBM, El Hadj Serigne Seck C3S, Moustapha Sow opérateur économique, ak daayira yi nekk ci diaspora bi, nekkit ci biir réew mi. Ba tey tamit am na ay association yu leen di jàppale, ñu mën see nemmeeku Touba sa kanam, association ànd taxawu Madiana, ak it kuréel gu nekk xayra di waa kër Serigne Modou Bousso Dieng ci njiitalu Serigne Djili Mbacke mi xalifaam. Taxawaay nag bi ñu am ci ginnaaw Maawu Rahmati tax na kuréel gi mën a taxawal lu tolloog 250 kilomètres yu yokku si réseau bi ak it ay forage. Forage yooyu nag ñu mën see lim bi nekk Ndigal ci Ndindi, Daaru Rahman 2 ci Bokkatul Mubarak, Daaru Salaam Darma, Daaru Marnaan, Madiana bi nekk ci université Cheikh Abdoulaye Lahad. Maawu Rahmati fas yéene lawal jéego yi, loole waral mu gën a yaatal liggéey bi ba mu mën a nag jote ci ñëpp, ñëpp mën see def seen jaayante. Ubbi nanu ay compte ci mboolem banque yu mag yi nekk ci réew mi, ñu mën see nemmeeku CBAO, Banque Atlantique, Ecobank, BICIS ak SGBS. Maawu Rahmati liggéeyam bi nag muy amal ñu ngi ko teg nag ci anam yu leer te wóor. Bu dee lu aju ci wàllu décaissement, chèque buy mën di génn ci banque yi dina am ay signature yu wuute.
Ba tey Maawu Rahmati yemul foofu. Ginnaaw bi mu jotee ndigal ci Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des Mourides, ubbi na tamit beneen compte ci plateforme transfert d'argent yi lu ci mel ni Free Money. Bu ngeen bëggee tàbbal seen jaayante, def seen contribution ci ni mu gën a gaaw a gaaw, mën ngeen ko envoyé ci Free Money di #150*4*6*4700#, #150*4*6*4700#. Maawu Rahmati, nanu ànd sakkanal ndox mi te def ci suñu mën-mën.
أنا الذي لست أميل أبدا إلى سواك هاهنا ثم غدا.